Góor Yàlla boo ci gis mi ngi daw di dikk, di dem, di ñëw, ngir lan? Ngir mbëggeelam ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xoolal safiru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, lan lay yëgle ci mbëgg gi nga xam ne bëgg na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na: alawtul bihaara zahiratin wa innani alawtul muduna wal qura balxal jibaala. Mu ne lan moo waral loolu? Man bàyyi aruumu ridal baari li nusri diinihi wa ubrizil jiilal jadida misaala. Nee na man bàyyi maa ngi yéeg ci kaw doj yi ngir di xeeñtu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi dugg ci biir manding yi ngir topp Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa ngi xotti guddi yi ngir topp leeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ngir lan? Ngir sàkku ci moom ngërmandeeg suñu Borom subhaanahu wa taala. Nee na bi may def loolu, fekk na sax daanaka ànduma ak suma sago. Ñu ne ndax lan, bàyyi? Mu ne daifun alilun shaibun mutahammisun li nasri diinan laa yuridu qitaala. Bi may def loolu, maa ngi songoon, maa ngi sonn, maa ngi jafe, maa ngi am ay tëq-tëq, waaye loolu yëpp di tax ma doon sonn ngir lan? Ngir tasaare lislaam ba àddina yëpp jot ci, te duma jël benn arme. Yal na Yàlla fayal ñu Cheikh al Islam. Àddina gi tey, foo dugg ci beneen xeet bu dul xeetu réew mi, taalibe yi ci ëpp Mawlana Cheikh Ibrahim Niass lañu topp. Moom ngay gis bitim réew ay taalibeem fees estaat, moom ngay gis bitim réew ay taalibeem fees mbedd, moom ngay gis bitim réew bu ñu gisee photoom wala njëllam sa baat, buñ la naroon a rey sax jéggal la ngir barke Mawlana Cheikh Ibrahim. Yàlla nañu Yàlla taas ci barkeem. Moo taxit suñu Borom fay na ko. Lan la ko fay? Fa suuratu Ibrahima tabqa tazakkura. Baye Niass, boo ko gisee 100 at nga gis ko ren, da nga yaakaar ne mi ngi fii bawu fi. Yàlla moo saxal mbëggeelam ci xolu doomu aadama yi. Yàlla na Yàlla fay ko, yaa rabbi. Yàlla nañu Yàlla taas ci seen barke.